Sànni jamra. Amul benn delluwaay ci alxuraan bi hadis yi ko indi, est-ce que dëgër neen?
Ah, xadis yi moom, ah, xaw ma, parce que moom seen xadis yooyu kiiwuma ko, yi wax ci sànni jamra moom lijjanti ma ko sax noonu.
Mais yow gëm nga dem Màkka aji, gëm nga ko?
Ah, alxuraan la noonu.
Léegi yow boo aji woon, di nga wër kaaba gi, wër kaaba gi ci la bokk wala bokk ci?
Tawaaf, tawaaf, Yàlla wax na ko kay.
Ok, waaye sànni jamra doo ko def?
Sànni jamra bokku ca.
Daw Safa ak Marwa doo ko def?
Non, Yàlla wax na ko: inna safa wal marwata min sha'airillah. Waaye nag nekkul warugar quoi, ku mu soob nga def ko def. Fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
Ok, léegi taxaw Arafa di nga ko def?
Taxawaayu Arafa, loolu gisuma ko ci alxuraan.
Yow, suñ téere yi bind neen ne ku taxawut Arafa amoo aj.
Xam nga ñoom dañuy wax ne alxajju Arafa, ñu ne aj Arafa la.
Waaw.
May leen aj Arafa taxu koo jug.
Lu ko tax a jóg?
Xajjul bayti la Yàlla di wax di.
Sa Mbàkke nag moom, yow da nga xeere torop. Billaahi.
Alxuraan la de. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila.
Waa, bayti bi mooy fan?
Mooy Kaaba gi di. Ma aj gi foofa la.
Mais bu waxee bayti tam waxutoon Arafa, Safa ak Marwa waxu ko, bayti la wax.
Arafa lu mu wax rek, Arafa leen rek la ca wax. Fa ida afadtum min arafatin fazkurullaha inda al mashari al haram. Maam nit ñi fa lañ daan jugee di tàbbi ci aj gi.
Yow moom.
Nit ñi fa lañ daan jugee di tàbbi ci aj gi, loolu la Yàlla saxal.
C'est que yow moom, yow dootuñu laay fati parce que yow kenn warul la déglu.
Ah, li may wax alxuraan la, xoolal ku mu soob na dem xool lu commencé suratu Baqara aaya 196 ba aaya 203, yaa koy gisal sa bopp.
Ah, yooyu moom duma la ci topp, mais.
Non, mais soo demee xool ko yëpp, loolu nga fay fekk de.
Mais dafa am benn posture bu garaaw bu ma doon jàng fan yële, ay war na mat un an. Tubaab yi ñoo ko def. Xam nga man dama bëgg a nekk franc-maçon. Ah waaw, franc-maçon boo ko nekkee am xaalis, tamam xaalis laa bëgg, man franc-maçon laa bëgg a doon. Léegi bi ma demee ci franc-maçon yi di jàngi, ñu am lu ñu garaaw, benn tab la bu ñu lay wan boo bëggee nekk franc-maçonnerie. Ñu ne alquran mooy mbir mi. Alquran moo jur lislaam. Lislaam pour société bi la. Ok, waaye sa digganteeg Yàlla alquran la. Léegi nag pour defar société bi, geographically, boor bu nekk ak sa lislaam. Tey am na foo xam ne dañu am poussière, seen jigéen ñi dañuy muur seen kanam yi ngir poussière ba, waaye bokkul ci lislaam. Am ñoo xam ne seen jigéen ñi bu ñu amee 18 ans dañuy màggat, 14 ans mën nañoo biir, mën nañoo def lépp. Foofu dañuy wàccee âge de mariage. Bu nekkee Europe nga xam ne da ngay sedd, sa organe yi dafay yéex a kii.
Développé wu.
Da ngay dem ba 18 ans. Mu ne wuutee bii nag la ku nekk jàppee l'islam, mais dafa am islaamu société, am islaamu ibadat, am islaamu sa diggante ak sa borom, am islaamu nafsiya. Léegi nag mu am règlement société. Léegi nag ci biir loolu texte yu bari dafa yàqu, ndax da ngay ñëw jàng islaamu société boole ko ci islaamu tawhid te bokku ci. Léegi ñu ne l'islam ci boppam moo jur xawaari ji, l'islam moo jur
Chiisme, chiites yi.
L'islam moo jur sunni.
Sunna.
Léegi nag sunna ci boppam it dafa am ay doom.
Bu baax.
Sunna moo jur xanafi, moo jur hanbali, moo jur maliki, moo jur shafi ak yeneen ñaari doomam.
Yeneen sax.
Waaw, siye ci boppam am jaafari, am jamaani xawma islam, am zaydiya, mooy ñi topp Fatima. Ñooñu amaat ay doom, amaat doom. Xawaari ci jur ibadiya yi, ñu jur nukaar, jur asabiya yi. Am tam ñeneen groupe ci biir l'islam ba tey de.
Am Mahdi list group, waa Imaamullahi Mahdi ci leen bokk, ñoo xam ne dañoo gëm Mahdi di ko xaar, ku ne woote ko. Mahdi du Seydina Limaamu rek de.
Ndax de bu baax.
Bëri leen ci àddina. Mu am Ahmadiya. Ahmadiya yi xam nañ leen.
Mu nekk Pakistan, xaw ma Inde.
Waaw, mu am Mahdaviya, am Zikri, am ñoo xam ne zikr rek mooy seen lislaam, ñoom toppatoo leneen. Mu amit Fradiyen yi ñi nekk Amérique, mooy Nations of Islam bu ñoom Louis Farrakhan ak El Hadji, xam nga leen, Amérique la ñu nekk.
Xam naa, xam naa, comme ñu mel Malcolm X foofu la bokkoon.
Donc ba tey l'islam ci boor bale ci sunni mu jur soufisme, xalwatiya, xaadiriya, saazaliya.
C'est ça, Naqshbandiya.
Ak ñun tijaaniya yi.
C'est ça, Muridiya, yooyu yëpp.
Donc lii lépp bi mu tasaaroo, dëgg réer na. Parce que su dëgg réerutoon, benn l'islam buñ yónni benn yonantu mu am benn téere mooy alquran, tasaaroo yi du am. Parce que alquran leen wax ne moo jur l'islam. Islam jur siya, jur xawaarij, jur sunni. Lan mooy histoire xawaarij? Xam nga ko wala xamuloo ko?
Wax xawaarij ji mooy ci jafe-jafe bi amoon ci jamonoy Ali. Nga xam ne boobu bi ñuy xeex ak Muawiya, ñu dem ba mu yàgg ñu ne dañuy def li ñuy wax médiation, maanaam waxtaan ngir juboo. Ñoom ñu bañoon loolu, de doon wax lu mel ni inil xukmu illa lillah, di wax na àtte maanaam du am dara ca Yàlla. Mais nag léegi te fekk ne ñee dañ doon sukkandiku ci benn aaya bu Yàlla waxoon: wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Fekk ñoom dañ doon jëfandikoo li aaya bi wax. Loolu tamit ba tey histoire officielle laay wax, waxuma leneen. Ba tey histoire officielle laay wax. Ñu ne ñoom ñee dañoo sukkandiku woon ci aaya bi wax naan wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ixdaahuma ala al uxra fa xaatilu llati tabgi xata tafiya ila amrillah. Léegi nag ñii ne déedéet, arte moom Yàlla képp ko war a def. Léegi nag mu mel ni ñoom it dañoo bëgg a taxaw comme ñoo xam ne dañoo révolté wu, ñu ne Ali ëlbatiku jàmmaarloog ñoom. Ginnaaw gi loolu moo jur li nga xam ne ñoom la ñuy tuddee xawaari bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jàngale, maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci téere yi, di wax ne loolu moo jur li ñuy wax xawaarij. Xawaarij ji nag léegi presque soo demee dëkk bi ñuy wax Oman, Oman yaakaar naa ñu bari mën nañ ko xam, mooy nekk ci golfe Persique bi ci suuf, ci côté est bi ci golfe Persique bi. Maanaam ñoom seen capitale mooy Masxat, ñoom foofu la nekk.
Xawaarij yi ñoom lan mooy seen pas-pas?
Xawaarij yi ñoom, am nañ, ñoom it am nañ seeni xadis, am nañ seeni xadis bopp ñoom it.
Maanaam hadis yi daal comme aso bi rek, ku am sa xew rek bu la neexee dagg ne lii mooy hadis. Maanaam hadis yi siya yi bokkut ak ñun suñ hadis yi de.
Ah waaw.
Hadis yi dañuy bonal
yaa ma gën a mën a leeral, bàyyi ma bàyyi, yaa ma gën a mën a leeral.
Waaw, yéen ñiy seetaan nan tey dama bëgg ngeen comprendre ne ñun hadis yi ñuy jàng ñun gëm ko ne ci suñ sëriñ si di ci sukkandiku, hadis yooyu bokkut ak yu siya yi gëm. Siya yi seen hadis yi ñoom principalu hadis sunna yi siya yi mooy yonantu bi, Seydina Aliou, Fatima, seeni njaboot. Maanaam topp ñii moom leen gën a kawel sax ci naafila. Bëgg ñii, topp ci ginnaaw ñii mooy lu ne. Boo leen dégloo, Seydina Omar mooy ki gën a bon, Seydina Ababacar moo doon hypocrite bi, Seydina Ousmane moom du dara. Sax maanaam hadisu siya yi laa leen di wax. Léegi nag boo ñëwee ci ñun, ku mel ni man, ci niñ ma yaree, man dama gëm ne Ababacar moo gën ginnaaw yonantu, ku ca topp Omar, ku ca topp Ousmane, ku ca topp Aliou. Man dama gëm hadis bii ñu ma jàngal. Léegi nag ñun dañu jàpp ne siya yi duñu jullit, moo tax Cheikh Baye Niass bu waxee ñu ne ko yow siya nga. Maanaam li ñuy jublu ci wax ko Cheikh Baye mooy doo jullit. Donc xawaari ci am seen hadis, kon daal hadisu yonantu bi lu ci dul dëgg dafa bëri. Lu tax ma wax loolu, maanaam soxlawuñ xam-xam, suñ xel yi rek. Benn yonantu bu woote woon pour umma bi yépp, nga mën a jëfandikoo hadisam ba bonal saxaabaam, Te mu óolu woon saxaaba yi, daan ànd ak ñoom ci woote Yàlla ak yonantu, c'est pas vrai. Kon chia yi seen hadis yi du dëgg. Waaye ñun itamit jëfandikoo ay hadis ba bonal mbooloo ci biir l'islam bu bëgg yonantu bi, ñu ne suñ hadis yi du dëgg. Xawaare ji bokkoon ci sunna yi fittande ko, day mel ni daal kenn ku ne lu la arrangé nga créel ko wax yu rafet muy hadis, li la arrangé wul du hadis. Ba pare benn yonantu munta am lu ko Yàlla jox muy Alquran, mu woote ci jàmm, xamaluñ ko lu bon, mu génn àddina, hadis ñëw wàññi personnalité yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La preuve, oustaz Mohamed Mbaye defoon na benn waxtaan ne jàppoon neen yonantu ci xare, bu laajee naan ñu jox ko sawum gëléem, bu laajee lekk ñu jox ko puubi gëléem. Ngeen bugg a rey seen bopp ne du dëgg. Waaye bu ngeen demee ci biir xaddis yi Buxaari bind, ñu ne Buxaari ko bind, la mu wax yonantu bi moo gën a yées fuuf oustaz Mohamed Mbaye, te yéen a ngi ne pat.
Lu wér.
Beneen bi ci tegu, docteur Lo moomu ngeen toogal Sénégal, la mu wax Seexu Tijaan ak Murit yi moo ne moo yées li oustaz Mohamed Mbaye wax, te yéen a ngi foofu ne pat, parce que jàngu leen, mënu leen a liir, wala ñemewu leen ko, wala talu leen ko. Te moom dafa bind, bind ci xam-xam moo ëpp doole wax. Mu ngi toog Sénégal, mu ngi dund, yéen a ngi koy gis. Xalifa yaa ngi dund di régler seen problème, xam neen téere bi, dugal neen ko seen saali ba liir, mais kenn nooyiwut. Den ko ragalam dafa wax dëgg. Question bu ngeen di tontu seen bopp la, du man. Mais li ma bëgg ngeen xam mooy man dama gëm tijaaniya, nekk ci mu doy ma. Waaye tijaaniya ci soufisme la jóge. Soufisme boobu nag den ne ci sunna la jóge. Waaye chia yi amuñ tijaaniya, amul tijaan bu doon chia ci àddina, amul chia bu doon tijaan. Waa xanaa kon ñun dëgg gi ñun rek la, chia yi bokkuñ ci. Te ma wax la benn seede bu Cheikh Ibrahima Niass waxoon ci imaam Ayatollah Khomeini. Daf na tasee naag moom Paris, mu ngi liggéey tur Yàlla boo xam ne su ko bàyyiwut dineen dem ba jaawale ko ak Yàlla. Mu nanguloon ko lislaamam, ñu nekkoon xarit. Waa ñoom ñaar ku nekkoon ci dëgg? Donc ba ci ajub Màkka bi, ni ko siye yi di defee bokkut ak ñun niñ koy defee. Problème ñun nag ak Cheikh Mbacke Sakho du dara, ñun dañoo limité wu. Ba bu ñuy compte wàll wi dañuy tàllal suñ baaraam: Baye Niass, Maodo, Sëñ Touba, Seydina Limam, Bou Kounta Ndiassane. Ñun moom juróomi wàll yu leen am Sénégal. Ñun wàll yu bari wut de. Te wàlliwu mooy képp ku baax, képp ku baax te du yonantu mooy wàlliwu. Te yonantu yi sax wàlliwu leen, mais wàlliwu plus leen, wàlliwu pro max mooy yonantu yi. Wàlliwu pro ak wàlliwu kese mooy moo, yéenay comprendre. Donc pour expliquer leen ne ñun dañoo limité wu. Léegi nag limité boobu moo tax bi Cheikh Mbacke ñëwee di ñu indil ay aaya Alquran, munuñ caa teggi dara, dañuy tourner dem ci moom personnel. Sa bopp bu ndaw bi, gëmoo Yàlla, xalaku nga, xéeféer nga, yaa ngi fàttaliku bi la murit di jàppee, yow baaxoo, ku la déglu bon. Ah, Cheikh Mbacke rek la ñuy attaqué. Peut pourtant moom ñëwut nañu diwee suma yaay, man xaw ma yaayam de. Ñëwut nañu diwee suma baay, neewut Sakho laa sant comme man, toog fi naan jéeri ma ca wàllu. Non, daf ne lii la jàng ci téere bi, point. Ñun ñu ne ko yow da nga bon. Dafay wane sunu faiblesse, suñu ñàkk nite ak suñu manqué. Waaye suñu limité, dañu limité de. La preuve, tey da ngay dégg benn wëy ñu wëy ci Sëñ Tuubaa, wëy ci Baay, au lieu que nga xam ne xam-xam la, olof la, wëy la, xarut la, wëy baa demee noonu, nga ne non, kii daf ko copier ci wëy bu ñu wëyoon Sëñ Tuubaa. Ça veut dire que Sëñ Tuubaa moom wolof wala Baay Ñas moom wolof. Njuuj njaaj Moussa Ka bi dafa nuroog faxasi salaamun. Day dégg murit naan non, taalibi Baay dañ ko copier ci li ñu woy Sëñ Tuubaa, gars yi naan non, ci Moussa Ka leen ko jëlee. Non, olof mu ngi fi woon balaa Sëñ Bamba, wëy ngi fi woon balaa Sëñ Bamba, ndax dafa jàng ba mën a wëy wëy
yonent. Baxru yi, comme bi ñu wax baxru yi dañuy niroo.
Mais tey boo jàngee
Kii woy ci baxru bi, kii woy ko ci baxru ba, même baxru bi rek, loolu kese la.
Mais boo jàngee tey woyu mag ñi, seen miimi yeeg laami yeeg, mais ñoom ñëpp benn yoon, li kii wax la li di wax rek.
Mu ngi noonu.
Loolu nag li ñu ci yóbbu mooy ñàkk, maanaam xel yu gàtt rek la, maanaam suñ xel yi ñoo gàtt. Pour wan leen ne lii ma tiim nii, lii ma tiim nii, mu ngi lay wan fi lislaam jógee, fan la tàqalikoo, branche bu nekk. Xoola, one 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Maanaam chia yi tàqalikoo neen ci 13 branches. Chia yi, ñun sunni yi ñu tàqalikoo ci sept. Donc ci biir chia yi am na 13 branche yu wutee. Ci biir sunni ñun juróom-ñaar yu wutee leen. Waa ñun sunna rek, balaa may ñëw ci tarixa ak sufi, waa ñun juróom-ñaar ñu wutee ñi, ku ci nekk ci dëgg? Te koo ci dem mu ne la Yàlla ak yonantu bi, su indee xaddisam dafa la naan yonantoo ko wax, indi ay ayam firi ko nam ko neexee, ñu jàpp ci ba dëgër, jur ci doom, takk ci jabar, yar ci suñuy sët, yar ci suñuy taalib.
Macha Allah.
Léegi nag ci biir juróom-ñaar yi tàqale ko moo jur soufisme. Soufisme boobu yaa ngi gis.
Soufisme munoo compter tarixa yi.
83 tarixa ci soufisme yi ma xam.
Mu ngi noonu.
83 tarixa ci soufisme, 83. Am na tarixa yoo xam ne dee neen, kenn xamatul leen.
Am na yoo xam ne sax yu bees sax rek, gisoo bi ñoo xawma karkar yi xawma.
Non, karkar yee moom bu amee nanditiye war a am. Nanditiye moom war na am moom, parce que ñun suñ tarixa bi sax baax na. Ñun moom, ñun duñ yóbbu kenn safara. Ñun tarixa nante la, demal liggéeyi, toppatoo sa soxla, boo defee bàkkaar jéggalu, ku indi xam-xam nga nangul ko. Ñun xeexuñ, xuloowuñ. Ici léegi 83 tarixa ci ñun soufisme.
Ëpp na ko sax.
Ok, Cheikh Mbacke nag bokkoo ci tarixa yi.
Yàlla xam na ne ëpp na ko.
Non, non, yow sa yoon, yow lii sa yoon nekku ci. Même bu ma ñëwaat ci alxuraan ñu continuer, yow sa yoon nekkul ci lii. Léegi chia yi ñu juraat lu ñuy wax boxras. Comme ñun ni ñu amee soufisme ci sunna, chia yi dañu am boxras. Léegi boxras yi yaa ngi gis Daawudi Bahras, Jafaan Bohras, Suleymaani Bohras, Alavi Bohras, Habiha Bahras, Abi Ayta Malak Bohras, progressif Daawudi Bahras. Progressif ñooñu moom ñooy pro max. Maanaam
Am na lu gën a grave ci biir chiisme, am na ñu ci jugee génn ci islam complètement, am seen diine bopp.
Ñooñ ñooy Bahras.
Bahaïsme.
Waaw.
Waaw
kay. Non, am na bahaay. Bahaay moom ñooñu ñu baax leen nag. Gis nga nag, man bahaay dama leen bëgg de.
Ñoom nag ci biir chiisme lañ génne.
Bahaay am na te bari dëkk bu ñu dem fu gën a am xaalis, gën a cher la ñuy def seen place pour seeni téere nekk seen bopp. Te ñu ngi Sénégal bari fa, duñ jullit.
Ah, fii.
Ak maa dem ba ci ñoom am seen téere.
Non, looy wax ni man mu xaw ma ne
Wallahi ñu ngi wetu Almadi, am na Sénégalais yu bari ay bahaay leen.
Non, looy wax ni.
Ma yow xam nga ne duma la fenal.
Dëgg la.
Ñu ngi Sénégal, ñu ngi Gambie. Gambie ñu ngi nekk ci boori stade bi, ba boori stadium, diggante Paradise FM ak stadium bi, ci yoon boobu soo wàccee MDI, foofu leen nekk, da Bahaay Palace. Maa fa dem, maa fa dugg, maa jël seen téere. Man maanaam mbiri diine daf ma yàgg a jor. Gis nga li ngay gis nii, lu ne laa xam ci mbiri diine yi, mais su ma yoon nekku ci. Man daal gis nga tijaaniya gi ma nekk nii, dara wóorut man.
Non, ñu am doole lañ. Même soo demee fi ñu, parce que man doon naa ci def ay gëstu ëpp na 10 ans. Comme bi may def ci, bi may gëstu comme l'histoire des religions, bi ma yeggee ci ñoom comme Mirza, nu ñu koy tuddee, xaw ma Mirza Seyd Ali Nouri, xaw ma noonu la tuddati woon, waaye dafa am ku ñu doon wax le Baab. Kooku moom ci moom lañ jëlee loolu. Après Bahaullah ñëw. Mais soo demee Haïfa foofu ci Israël, fa ñu suul seen waa ji, nañ ko defaree, loolu c'est extraordinaire.
Yee, ñoom nag ñoom ñooy non denominational muslim, maanaam ñoom ànduñ ci benn l'islam waaye weddiwuñ kenn.
Waaw.
Seen li ci bëri ci xel la, méditation.
Te ñoom seen cosaan nag ci biir.
Ci biir si Yàlla ba pare seen asaka saa yoo liggéeyee la.
Ah, loolu mooy islam, loolu islam.
Waaw, moom seen asaka moom dañuy liggéeyee ko, fayee ko léegi joxe ko.
Loolu mooy islam nag.
Ñoom noonu la ñuy joxe asaka. Julli nu mu leen fekkee, waxtu bu mu leen fekkee, ñu ñëw def seen méditation pare ci. Da ngay baax da, maanaam bàyyi dañuy civilisé. Ñun bëri neen Sénégal de, mais duñu wax. Mais bala nga ko xam nga dem seen chaise. Ay oto 4x4 yu neexee gaare dugg, ñu def seen mbir, wax seen wax, dem.
Non, dañoo am.
mu jeex ñu ñibbi. Maanaam dañu organiser wu. Ñooy organisation bi gën a organisé ci Sénégal, Moustarchidine la. Xam nga ñaareel bi ñan la? Baye Fall. Baye Fall yi sax ñoo gën a organisé murit. Ci biir murit yi, Hizbu Tarxiya gën a organisé. Waaw, ñi gën a désorganisé, gën a désorganisé, boo leen tuddoon ñu ne danga leen saaga, xam neen seen bopp. Amuñ benn njëriñ. Yéen ñi may wax xam ngeen seen bopp, gaaruwaale 100%. Amu leen njëriñ, téye kurus rek, guddal mbaxana ak rëy yi dara, amu leen benn njëriñ. Ku gis ne yow laa wax rek yaa ko moom. Du ngeen dajaleel seen sëriñ, du ngeen joxe addiya. Bu ngeen demee seen kër sëriñ si laaj leen lekk, laaj leen dara, ñibbi, amu leen benn njëriñ.
Ah, ñoom taalibe yi ñooy laaj.
Taalibe yi laaj seen sëriñ, ñi may wax nii.
Déedéet kay.
Boo fekkee ñu toog, sëriñ bi toog, doo xam ko ci taalibe bi ndax mën a sañse. Ñi moom ñoo gën a désorganisé. Te seen sëriñ baax na de, am na xam-xam, waaye ñoom ñoo désorganisé. Ñi may tudd nii. Sëriñ, maanaam taalibe yu nekk Sénégal ñoo ci gën a yembar. Dañuy doxaan seen doomi sëriñ yi pour takk leen. Ñi may wax nii. Benn ñaar na nga woote na sëriñ nga. Non, ñooñu kay, ñooñu moom, man maanaam bu ma amoon paaka tër li rey leen benn benn ñu dee, ndax réew mi amuñ benn njëriñ. Ñooñu groupe boobu ñoo gën a ñàkk a ñoo gën a désorganisé. Donc waaw, ñoom xam nañ seen bopp, man xam naa leen, nan day comprendre ne. Léegi ñun maanaam suñ problème ak yow, boo gisee ñu naan ay da nga alaku, da nga torox, du dara. Ñun nit ñu yaree dafa limité wu.
Ñuy tënk.
Waa, den ñu tënk. Léegi nag boo ñu waree tënki, ba ñu ñoo tënkee ko de, yow boo góorgóorlu dinañ la fekk si, mais pour l'instant nii may ñu ñu lay saaga di la xas rek parce que
Non, amul problème, amuñ ci benn problème.
Léegi-léegi mun ne la da nga alaku, duñ la dégg ba may ñu loolu parce que comprendre.
Amuñ ci benn problème.
Ah, ok, Yàlla baax na.
Ndax xam nga man miin naa loolu quoi, du problème ci man.
Ah, kon yàgg nga ci.
Non, saaga dafa alku, yéefar la, dafa torox, dafa nangam. Non, man yooyu yëngalu ma quand même. Ndax xam nga man liñ doon waxtaanee keroog, nee naa soo xamee psychologie, xam mentalité sénégalaise, seen dara du la yëngal. Xam nga yow fi mu toll nii yaa ngi nii, lu la neex ngay wax, sénégalais lu leen neex wax, sa yoon néew ci.
Ah non, ñoom xam ne ne faale wu ma leen sax.
Léegi lan moo tax nga sañ koo def? Dangaa xam société bi ni ñuy xalaatee. Gis nga yooyu soo ko xamee, xam nga loolu laa doon wax, dama doon wax ne 2017 laa ko wax. May leen am na loo xam ne Yàlla su ciy liggéeyloo nit, ñaari xam-xam yi munu koo ñàkk: psychologie ak sociologie. Ñaari xam-xam yi soo ko xamee, foo dem mën nga fa évoluer. Mooy yow li nga def, yow dangaa ñëw observer réew mi ak waa réew mi, xam seen mentalité fan la nekk ak fan la toll. Léegi nga utiliser ko nag ci yow li nga bëgg. Man da ngay gis nit koo xam ne loolu à chaque fois dama koy capturer des fois su ma ko gisee ci chaîne bi. Nit day ñëw ne man damaa daan saaga, mais bi ma commencé vérifier li ngay wax ci laa xam ne li ngay wax mooy dëgg.
Est-ce que
Damay faral di wax ne nit ki maanaam soo ñëwee di ko piqûre, bu ko wax ne ko bul ma, maanaam bul moytu wala nangam. Yow piqûre ko rek, li nga koy defal njëriñam la, mais du ko xam li fekk demul ba dal.
Xam nga sa kàddu dafa mën a métti nag. Xam nga lii lay wax, lii yow lii moo lay jotee ak ñun. Nag nga ñuy waxee malade piqûre ko rek bu wéree, ça veut dire que ñun dañu feebar, yaa ñuy piqué. Ah non, non, loolu nga wax de. Xam nga lii la ñuy jotee, lii mooy sa problème. C'est que yow sa kàddu ci boppam moo saf.
Non, mais xam nga loolu da nga koy xam. Xam nga par exemple Cheikh Ahmed, nit munoo ñëw ne ko Yàlla mi la bind day lii la wax te fii la ko wax, demal nga vérifier ko sa bopp, mu saaga la yow. Da ngay xam ne kooku xelam nekkagu fi, waaye moom su demee xool yi la nga ko wax ba gisal ko boppam, xam-xamam doolee koo ca, xelam ubbeekoo ca, day dellu si di la sant.
Dëgg la.
Léegi nag loolu soo ci gisee benn, gis ci ñaar, gis ci ñett, léegi kon ku lay saaga da ngay xam ne daa dalagut rek, waxtu wu dalee rek commencé di la, moom waxtu wu la moom saa yu dalee rek tàmbalee di la sant.
Maa ngi fàttaliku jamono xale de, buñ ma daan piqûre ba may saaga docteur, mais su ma wéree dama koy sant de.
Mu ngi noonu, loolu rek.
Bon, bref, ñu jàll foofu parce que yow sa kàddu dafa métti.
Non, mais sànq li nga doon wax tamit, loolu bëggoon naa ci ñëw. Xam nga, Sànq da nga leeral lu am solo.
Bismillah.
Mooy ci wuute yi ak ni ñu amee seeni xadis, loolu dafa am solo. Xam nga, par exemple, li nga wax, soo ñëwee fii Sénégal, da ngay dégg ñu naan la xadiisu yonent bi. Ma ne leen xadiis yooyu xadiisu sunnit yi la. Su ngeen demee ci chiite yi, dañoo am seeni xadiis yoo xam ne dañ koy askanale ñoom it yonent bi, te xadiis yooyu bokkut ak yéen seeni xadiis.
Waaw.
May leen chiite yi gëmuñ yéen seeni xadiis, yéen gëmu leen xadiisu chiite yi. Ibaadiye yi ñoom it noonu lañu amee ñoom it seeni xadiis. Léegi nag, la nga xam ne mooy xadiisu Yàlla yi, te Yàlla saxalal ko boppam, wax ne Allahu nazzala ahsanal xadiisi, Yàlla moo wàccee gën jaa rafeti xadiis. Xam nga ci am, macha Allah, lii dafa am solo. Ma indil la ci wàllu xadiis li ci Yàlla wax par rapport ak lii ñu wax ci ñetti kuréel yi, benn bu ci ne am ay xadiisam. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa man asdaqu min Allahi xadiisan. Ana ku gën a dëggu Yàlla ci xadiis?
Est-ce que
Yàlla moo ne moo wàccee gën jaa rafeti xadiis. Mu ne Allahu nazzala ahsanal xadiisi. Mu nekk suura 39 verset 23. Yàlla moo ñëwaat di wax, soo demee ci suratu Jaasiya, muy surat 45 verset 6, mu ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadiisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Yàlla mu ne lii de ay aaya Yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg. Ana mu laaj ñi gëm ne leen: ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam? May leen kon Yàlla dafa am ay xadiisam. Sunit yi am seeni xadiis, chiit yi am seeni xadiis, su ma ci doolee ibaada yi su ma ci ba ibaadiya yi ñoom it am seeni xadiis. Yàlla mu ne léegi ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam? Kon kay léegi su fekkee ne ay xadiis yu wuute dafa am, Yàlla am ay xadiisam, kuréel yi benn bu ci ne am ay xadiisam, te Yàlla xadiisam mooy téeréem, noonu la ko waxee ci suura 39 verset 23. Waaye léegi kon nit ki su fekkee dafa gëm Yàlla, ñu indil ko ñeenti xeetu xadiis yi, Yàlla ne bii mooy bi ci gën a rafet, te moom kenn gënu koo dëggu ci xadiis, ba noppi laaj ñi gëm ne leen ana ban xadiis ngeen di gëm ginnaaw moom ay xadiisam. Kon naka lañu war a def? Mais xam nga léegi lii soo ñëwee di ko wax, ndax li nga leeral léegi dafa am solo de. Maanaam leeralal leen ne kuréel yi benn bu ci ne daa am ay xadiisu boppam. Te yonent bi moom Yàlla Alxuraan la ko joxoon. Alxuraan di xadiisu Yàlla. Nekk benn mbir moo xam ne nit ñépp moom lañu war a bàyyi xel. Nekk loo xam ne nit ñépp dañoo war a dem gëstu ko balaa ñuy dem di gëstu ji leneen. Alxuraan jooju nag Yàlla moo wax yonent bi ne ko loolu mooy dëgg. Sànq Cheikh Ahmed laaj na fi laaj bu am solo, dane benn mbir juróom-ñaari kuréel juddoo ca. Léegi juróom-ñaari kuréel yooyu ana ban moo ciy dëgg? Ana ñan ñoo ci nekk ci dëgg? Te dëgg moom du ñaar, du ñett, du ñeent. Dëgg benn la, te mooy dëgguk Yàlla ji. Léegi nag dëgguk Yàlla jooja, Yàlla moo wax yonent bi ne ko lu ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Ñun lu jugee ci téere bi lañuy wax, waxuñ leneen. Waxuma sama baay lii la wax, waxuma sama maam lii la wax. Dama ne Yàlla lii la wax te fii la ko wax. Na kenn ku ci ne dem xoole li ko boppam. Man bu ma kenn gëm, soxlawuma ku ma gëm. Li may wax man, ëllëg Yàlla du ko laaj kenn. Yàlla li mu wax la ñuy laaj. Kon kay na kenn ku ci ne dem vérifier boppam waxu Yàlla yi ñuy wax. Soo demee, soo ko gisee, soo ko gëmee, yow la sa diggante ak sa borom.
Soo ko weddee, yow la, sa digganteeg sa borom, man sama yoon newu ci. Yàllaa ma dimbale, yee ma ci lii, may ñëw di ci fàttali, di ko bàyyiloo xel nit ñi, di ci yeete. Ku ci yeewu yaa koy jëriñoo, du man maa koy jëriñoo. Man li may jëf moo may jëriñ. Man li may jëf man moo may jëriñ. Kenn ku ci ne li ngay jëf yow lay jëriñ. Kon dëgg-dëgg solo si fii la nekk. Nit ñi nañ jël seen temps dem di gëstul seen bopp, dem di xoolal seen bopp. Yàlla tënkuñu, ay nit ñi ñun ñoo ñu tënk. Te nit da nga war a libérer sa xel, dem xoolal sa bopp li Yàlla waxal boppam, ba noppi gëstul sa bopp. Su boobaa lenn lu ci ne yow yaa koy xamal sa bopp. Loolu nag dëgg-dëgg foofu la mbir mi nekk. Kon macha Allah, Cheikh Ahmed, loolu mu doon wax te mu nekk lu am solo, rawatina sax gëstu yooyu mu def, ndax man am na ci kuréel yoo xam ne xaw ma woon ne sax am nañ fii ci suñu réew mi. Yàlla dogal bi ma koy gëstu yàgg na, ay at la ci ginnaaw, waaye lii yëpp dafa mat a bàyyi xel. Yonent bi nekkoon benn yonent, doon jottali benn diine di diine Yàlla. Diine Yàlla jooju benn téere doon ko jàngale. Yonent bi mu fi bàyyi ko benn téere la fi bàyyi. Ñu bàyyi ko fi téere yi daanaka nekk ay junniy téere. Daanaka kuréel boo dem am nañ seeni téerey bopp. Man wootewuma ci benn kuréel, bokkuma ci benn kuréel. Ñiy wax naan xuraan yi la, man duma xuraan yi. Man jullit point laa ci islaam gi Yàlla jàngale ca laa yem, ci téereem laa yem, tur wam ñu tuddee ca laa yem, muslim laa. Aw ma daayira, wootewuma conférence, wootewuma dara. Xanaa ci daara ji ñuy def, waaye woote conférence naan kaay ma wax ak yéen ci diine, déedéet, man nekkuma ci loolu. Diine moom ma ko, Yàllaa ko moom.
Waa léegi fooy amee xaalis yow ak sa dépense, foo koy jële?
Ah, dama am école.
Oh, intellectuel moo lay fay.
Dama am école.
Mais yow, ah, Cheikh Mbacke, man sa dund jaaxal na ma. Xam nga ne yow boo ñaanee jabar Sénégal duñ la may.
Aw ma ci problème.
Léegi koy takk kon?
Am naa ñoo xam ne maanaam bëgg nañ ma ci ni ma mel.
Ah, Cheikh Mbacke, jantal nga nag, waaye kenn nobu la nag.
Waaw, soo neexee de.
La ilaha illallah. Te que boo ñaanee woon
Non, man awma problème boobu.
Soo ñaanee woon jabar den naan bu leen ko may kii ñaari ràkk lay julli. Yónnee neen ma laajte ñu ne taaya, taaya, taaya ci.
Waaye bokkul ci julli.
Ok, dama koy waaye xamoon naa ne danga koy génne.
Non, mais ci Cheikh Ahmed, ma laaj la ci taaya.
Waa, laaj ma kay.
Ci biir taaya da ngay wax assalaamu alayka ayyuhan nabi.
Waaw.
Yonent bi su daan julli da ko daan wax.
Waaw, da ko daan wax kay. Yii, yow moom su dee foog nga taxaw amoo xam-xam. Yow moom ni ma foogee léegi loolu da nga ko bëgg a weddi.
Non, non, waxal rek, dama laa laaj rek.
Loo ma laaj?
Sooy taaya da ngay wax assalaamu alayka ayyuhan nabi.
Waaw.
Ndax yonent bi moom su daan julli da daan wax assalaamu alayka ayyuhan nabi?
Bu baax.
Waaw, léegi wax bismillah, ban yonent la daan waxal?
Boppam lay wax.
Assalaamu alayka.
Waaw.
Waxul alayya de.
Non, moom ni mu koy waxee ak ñun du benn, parce que julli ci boppam sax sami Allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu du benn. Moom su koy wax. Non, génnal ci li nga nekk. Lii moom alquran laa lay
Non, mais xaaral ma wax la. Sami allahu liman hamidahu.
Non, non, maa ngi ñëw. Yonent bi ci boppam, alquran laa lay delloo. Man du ma mën a wax verset nangam de, waaye demal ci feewu Baqara nga xool amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Kan la seedeel gëm gi?
Bi ma unzila ilayhi, ci li ñu wàccee ca moom.
Waaw, bi mu gëmee, xam nga alquran moo ne yonentu gëm na.
Mais yonentu waxal, yonentu waxul.
Non, Yàlla moo ñu wax ne yonentu gëm na li ñu wàccee ci moom, non?
Waaw.
Waa gëm gi kum ko seedeel du Yàlla?
Léegi Yàlla mi ngi ko seedeel moo ko wax.
Waa non, waxaguma loolu de, déglul bu baax li ma, maanaam Yàlla la seedeel na gëm na. Du dafa taxaw ne Yàlla man gëm naa la.
Waaw, léegi Yàlla mi ngi ko wax.
Man gi kay su ko waxee mën a wax ka.
Déedéet, Yàlla mi ngi ko seedeel. Yàlla moom moo ko wax.
Waaw, man xam nga yow alquran nga gëm. Maanaam suñ taaya gi laa lay layal man, yóbbu la yow ci alquran bi nga gëm, yonentu daf ko daan wax.
Léegi mu ne suñ taaya gi.
C'est que yow yenn saa sa xam-xam bi day dem nga réer.
Déedéet.
Maanaam taaye sukkandikuwuma foofu. Damay wax ne julli soo demee
Assalaamu aleyka bi nga wax, c'est possible yonentu wax ko, ndax wax na ne inni amantu.
Non, mais inni bokkul, amantu bokkul.
Non, inni bi xam
Assalaamu ak assalaamu alayka.
C'est que yow problème mu niveau nga am, niveau. Problème mu niveau nga am, mais xaaral ma wax la, xam nga minni bi nit ki moo ko wax, mais nit ki ko wax rasul bi lay wax.
Non, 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 waa léegi nag foofu laay taxaw, waa léegi taxaw.
Ok.
Dama lay wax ñaar. Man sukkandikuwuma ci loolu. Fi may sukkandiku mooy alxuraan, julli ci sujjóot la yem, te loolu alxuraan a ko saxal, surat 4 aya 102. Boobu loolu.
Non, Si sa dégg-dégg yow. Mais julli yemul foofu de, xarit.
Dégg-dégg, bàyyi rek ma ñëw, bàyyi rek ma ñëw.
Ok, ñëwal.
Même yow, même soo demee même ci seen xadiis yi, dañuy wax ne ñenn ñi xam ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom li ñu xamoon sax ci fecceeku julli yonent bi mooy takbiir. Maanaam yonent bi su daan julli suy noppi, maanaam julleem li ñu daan xamee ne maam pare na mooy allahu akbar. Loolu mu ngi ci seen téere bi, maa loolu bari na ci mu ci xadiis boobu. Mais dama la wax ni la yow mii sooy julli lay wax attahiyaatu lillah. Waaye soo yeggee ci yonent bi lay wax assalaamu alayka. Alayka damir jooju lan lay tegtale?
Ah, Cheikh Mbacke, xamoo yonent bi.
Waaw, non.
Allahu akbar.
Bul dugg foofu.
Wallaay xamoo yonent bi.
Bul dugg foofu.
C'est que yow ba tey yaa ngi ci message bi, jàllagoo ci message bi.
Tontul, tontul, tontul.
Oh, Cheikh Mbacke, daanu nga. Ma ne ko daanu nga.
Bul dugg foofu de, bul dugg foofu.
Non, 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 non. C'est que yow message bi nga xam, mais xamoo messageur bi. Soo jàkkaarloo penku rek, maanaam yonent bi mooy penku bi. Assalaamu aleyka. Yaa ngi jàkkaarloo moom.
Kat
Léegi nag dafa am ñu ko yëgut, am ñu ko yëg ba xam ko.
Non, bàyyi li ngay wax.
Daanu nga, daanu nga.
Bàyyi li ngay wax. Assalaamu alayka. Non, nañu non, non, bul dugg ci domaine yooyu ngay wax, ay affaire maarifa ak yooyu, bul dugg ci yooyu, bul dugg ci loolu. Ah, bii nag ànd naag sama affaire bi da.
Waaw, boobu ànd na.
Li ma tegal noonu, xam naa moustache bee ci àndul rek, mais mbaxane mi moom ànd na moom. Macha Allah, jërëjëf.